Ci kaw street bi di teewal Black History MC.
Maaleykum salaam Elmat.
Tey di 15 juin 2022 nga ñëw fii ci plage bi, lan ngeen di def fii?
Waaw, dañoo ñëwoon fii pour wàcc préparer suñu championnat bu ñu war a jouer beach soccer. War a commencer, ñu war a jouer dimanche quatrième heure. Ñu joué woon ko daaw, am si ay failles. Failles yooyu lañ ñëwoon pour rectifier, moo tax ñuy jouer. D'ailleurs Gorée beach soccer dañuy jouer ni match entraînement quoi. Looloo waral suñu wàccaay fii di préparer suñu championnat aussi tout au long du terme, voilà quoi.
Man ndaxte jamono ji ñu toll nii yéen a ngi si premier mi-temps bi, yaa ngi dugal benn but, dafa mel ni yéen a gën a taxaw waa Gorée wala nu demee noonu?
Waaw, mais taxawaay la rek. Affaire yi moom, beach soccer moom, ki njëkk dugal sax taxul mu njëkk gañe. Mën nga dugal nit score, mu fekk la fa ak score supérieur. Mais dañuy jéem rek di entraîner, looloo ñu fi indi quoi. Looloo tax ñu wàcc di ñëw di xool nu ñu yokkoo ak yooyu quoi, voilà.
D'accord, ci matukaay yi, maanaam Cambérène ndax am na ay terrain yoo xamante ni mën na leen accompagner, dimbale leen saa su nekk rek ngeen di mun def seen entraînement comme ni ngeen ko bëggee?
Non, pas tellement nag, parce que fii soo ñëwee faaw booy comme ci été lañ nekk, ñoom tamit seen terrain la ñoo da ngay ñëw waxtaan ak ñoom rek. Ñu doon laaj monsieur le maire tamit comme projet am kii si la bokk, terrain beach soccer. Ñu ngi toog di xaar quoi suñu terrain ñun tamit beach soccer, parce que géej gi moom nee nañ kenn moomu ko, mais am na ñoo xamante ne ñoo fi yàgg di jouer, donc da ngay mën a ñëw topp seen ginnaaw rek, ñaan leen ñu may ba keroog ngay xam ne lii pour yow la quoi.
Gis nañ équipe nationale bu Sénégal du dem mukk lu doomi Cambérène, faw ñu bokk si man. Ndax yéen ngi préparé wàll loolu, sélection boobu?
Waaw, moo ñu fi indi, loolu moo tax ñu wàcc géej di préparer suñu bopp, di préparer wu ñun ñëpp, am ambition comme ñëpp, ambition yi ñu am pour dem comme niñ ko daan defee. Ñaan Yàlla mu gën ñu ko yombalal rek, incha Allah.
Tey Cambérène mën nañ wax ne am na ay ñaari stade, lu mel ni Elimane Ndiaye nekk international sénégalais ak Limamou Niang. Stade yi war nañu yokk.
Waaw, normal kay, parce que fii moom ku wax football plage wax Cambérène moom doo ko ci génne quoi. Dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk rek, parce que gars yi tamit ñu ngi commencé di dem fii tamit, mooy commencé di bëri ay joueurs yi ñëpp nice quoi. Dañuy ñaanal joueur Cambérène yëpp, képp ku ñëw fii rek mu nekk sa chance nga dem, voilà quoi.
Ndaxte ban jafe-jafe ba nga xamante ni mën nga koo wax, partager ko autorité religieuse yi, autorité yi nekk ci commune bi, pour ñi taxawal yan jafe-jafe actuellement moom ngeen di jaf confronté?
Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm rek, ñaanal autorité yëpp. Waaw, di ñaanal suñu kilifa yi, waaw, kilifa religieux yi, ñu ñaanal ñu, parce que ñu ngi jëm si benn compétition bu important boo xamante ni war bëgg nañ ci sentir suñu bopp. Di wax kilifa dëkk yi si mel ni ñoom dun paar ñu ñëw ñu jàpp si, comme ni ñeneen ñi yeneen dëkk yi, Yoff, Ngor, Waxaam ak yeneen équipe yi nu leen di jàppale, ñu sentir suñu bopp quoi, xam ne tamit ñoom ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Oui.
Message nga mën a jox ci ñi nga xamante ni jeunesse bi nga xam peut-être intégré guñ beach soccer?
Waaw, di leen wax ne football bi moom c'est pas mal quoi, parce que football spécifique la, neex na trop, neex na si foo, neex na si xol quoi, mais si compétition métti na ba fu métti yam. Mais di leen wax rek yëfu góor a te football moom, képp ku ni football xam ne football yombul. Di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw te xam ne lii suñu yëf la quoi. Waaw, waa Cambérène yëpp du xam ne ñii yëfu Cambérène la, du yëfu benn nit, du yëfu kenn. Képp ku ñëw rek sa chance mun na si nekk, Yàlla defal la sutura nga dem sa yoon, incha Allah.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, di nuyu sama yaay bu baax, di ko sant, di ko ñaanal, di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu ni ma koy waxee kilifa religieux yi, kilifa aada yi nekk Cambérène yëpp, di leen sant, di leen gërëm tamit. Di wax ñoom monsieur le maire Doune Pathé ñu ñëw ñu jàppale ñu quoi, parce que soxla nañ ko, ak képp koo xamante ni autorité nga si Cambérène tamit, ñu ñëw ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que soxla nañ ko quoi en fait. Parce que fii tamit ay joueurs Cambérène ñoo fi nekk, joueur keneen ak keneen nekk fi, joueur Cambérène kese fi nekk. Kon nañ ñëw jàppale seen i doom quoi, ñu dem si kanam ba ñu gën a sentir seen bopp si li ñuy def quoi, incha Allah. Merci.
Science ci kaw street bi di teewal Black History MC DJ.